Faraw nee na wa asim bi farisin wa jibrilu qaadimun warsun xiyaarun xaadiroona li fadiliyati walil kowni sullun wa hawa.
Yéen mbokk site internet, rawatina yéen ñu baaxoo di suivre seen site bi di Sope Farokh TV, ñu ngi waat fii si tente bi par présence Sope Farokh, par présence Ahlou Mahabat. Comme niñ ko introduit woon démb si guddi, seeni travaux remarquables yi ñu doon def si tente bi. Tey li ma leen waxoon démb rek, ku gis tente bi démb nu ñu nekkee woon, nga ñëwaat tey fekkaat nii mu mel, di nga xam ne am nañ si liggéey bu am solo. Tey nekkul si benn minute lañ ko def, nekkul si benn seconde yi lañ koy def, dina jël heure ba ay journée lay doon, parce que ku gis li xam ne ne macha Allah liggéey bu ànd ak fasaa la. Waaye balaa ñu si xur rek, dañuy jox Imam Souley Dieng mu nuyoo avant ñu continuer si question yi. Imam Souley Dieng, ñu ngi.
Ok, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Mawlaay Cheikh Sidi Hadji Omar, di ñaanal xalifa Cheikh Ahmadul Bachir, Yàlla yàggal ko fi lool te maam jàmm, ak mbooleem njabootu Mawlaay Cheikh Sidi Hadji Omar Ibnu Ali gi. Ñoo amaat mbégte, amaat kontante, àndaat ak yéen ba tey ci liggéey bi. Ñu rafetlu it seen taxawaay ak seen liggéey ak seen ak pas-pas, ndax li yombul, waaye nag yittee ko mën. Démb ba léegi yéen a ngi fi, lépp loo xam ne ruus na ci tànt bi ñoo yéen a ko bokk. Kon bu ko defee loolu ñu ngi leen ci nuyu bu baax yéen it, te di leen siyaara, di leen masu it coono. Xam naa ne comme démb am na luñ jotoon a waxtaan, incha allahu rabbi su boobaa rek ñu continuer ci leneen ñi nga xam ne war nañ ci waxtaan. Waaye ñu ngi nuyu daayira bi yëpp, di wax ci ndigalal Ahlu Mahabba, ci ndigalal président bi ak membre yi ci aju yëpp. Képp koo xam ne bokk na ci daayira bi rek, ñu ngi wax ci seen ndigal, ndax Yàlla ñun la def muy ñu nekk porte parole daayiratul Ahlu Mahabba bi.
Waaw imam, sa nuyoo ñu ngi lay fay. Imam Dieng, ñu bëggoon a dugg si question yi. Question bu njëkk mooy, imam Dieng, daayira Ahlu Mahabat kañ la sosu, ñan ñoo ko sos? Moom lañ bëggoon nga dugal ñu.
Ok, jërëjëf Cheikh Tidiane. Ci daayiratul Ahlu Mahabba kañ la sosu ak fan la sosoo ak ñanit ñoo ko sos, dafay baax lool ñu koy leeral, rawatina waxtu woo xam ne jotoon nañu ñu mel ni yéen, ndax jot na nag ñoo xam ne daayira bi xaytu xëy rek mel nii, buur yi tamit mel nii. Nekkoon na daayira boo xam ne mën naa ne jaar na fa métti, ndax fa njëkk di daayira raaroon nañu dégg fa kër gu mel ni sunu kër gi, ndax peut-être seen tur jote wutoon fa. Ñoom ñu ne fi nga xam ne du dëkk bii nga xam ne mooy dëkk Mawlaay Cheikh Sidi Hadji Omar, ndax fii Seydi Hadji Omar ndaw tungu maranke na wut fi. Waaye fañ ne woon ñoom nga xam ne bañ fay ne ay ndaw lañ te liggéey la leen ñoroon moo leen fa yóbboon, waaye dem nañ ba xam ne jekk na jag na kat ñu ñi fi tudd Mawlaay Cheikh Sidi Hadji Omar di fa wéyam yii nga xam ne bind na ko ci asmaullahil husna. Ñu ne nag taxawal jot na ñu taxawal ak kuréel goo xam ne danañ ko samp fii ci Dakar, nga xam ne dinañ mën chaque dimanche wala chaque samedi ñu dajee fi ànd jëmbat kër gi ak ànd ak ci li koy suuxal. Biñ koy dajale di dajale mbooloo moomu, boobu amuñ turu daayira, waaye ñu ngi ko dajale woon ci ay taalibe yoo xam ne nee nañ ci kër bëgg nañu taxawal dara, waaye nan la ñuy def ba taxawal ko, faw waxtaan am. Waaye ñoom ñi nga xam ne xalaatoon nañ ko, biñ jógee di ko wax seeni mbokk, dafa mel ni ñoom li nga xam ne moom lañ yeewoo ñoom la ñuy fanaanoo. Ñoom ñëpp ànd ci sawar ci, ñoom ñëpp ànd ci bëgg ci, ñoom ñëpp ne lii jekk na jaadu na ñu taxawal ko fi. Waaye loolu ba tey taxul daayira am, ndax amaguñ tuur, te tant que tuur amul mën nañ ne daayira bi du am. Ñu jógee foofu ñëw fii nga xam ne mooy Daaru Salaam. Daayira bi ñu ko sos mën naa ne sëti Mawlaay Cheikh Sidi Hadji Omar la. Am na ci ñenn ñoo xam ne tey jii ñu ngi ba tey jii maay wax ak yow ñu ngi ànd ak ñun ci daayira bi, ñoo xam ne ay sëti Mawlaay Cheikh Sidi Hadji Omar. Ñu mën ci lim ñenn rek, xam naa ne duñ mën a lim ñëpp, waaye dina am ñenn ñoo xam ne buñ leen limee dina yóbbaale ñëpp géew. Ku mel ni Serigne Madjidou Ndiaye, ku mel ni Serigne Cheikh Omar Ndaw moom Cheikh Amadou Tahir, ku mel ni Serigne Cheikh Tidiane Diaw moom Cheikh na Khadijatul Kubra. Ñooñu mën nañ ne buñ leen limee rek lim nañ daayira bi. Waaye ku mel ni ay ñoom Nijaay Mansour Ndiaye nga xam ne mooy président daayiratul Ahlu Mahabba, ak ki nga xam ne mu ngi mel ni Abdoul Karim Ndiaye, ak ñoom Basirou Diaw ak ñoom ña ci aju ñëpp, Ñu nekkoon mag ñoo xam ne mag ñu borom Daaru Salaam ñoroon lañ, waaye ñu nekkoon mag ñoo xam ne mag ñu kër gi ñoroon lañ. Ñooñu nag biñ jógee xalaat lu demee noonu, ñëw fekk xalifa mu tedd bii di xalifa Cheikh Amadou Bachir. Li ma lay wax nii 2004 la, li ma lay wax nii boobu 2004 la. Ñu ñëw fekk fi xalifa bi di xalifa Cheikh Amadou Bachir, yàlla na fi yàgg lool te maam jàmm. Biñ ñëwee ñaari tuur la leen jox. Tuur bu njëkk bi mooy axlu sikri, daayiratul axlu sikri. Beneen bi mu ci teg mooy daayiratul axlu mahabba. Ñaar yi la leen wax, waaye ñoom ñoo ne est-ce que duñ jël daayiratul axlu mahabba? Mu ne waaw. Waawam góog mu waxoon ba tey moo ñu topp. Waxoon nañu ne daayira bii taarix dana ko nettali te ba mooy sosu la. Waxoon nañu daayira bii du mas a fay, te ba léegi lépp lu mu ñu waxoon ñu ngi ci teg suñuy bët. Te loolu ba mu koy wax daayira bi melu ni mel tey. Histoire daayira bi mën naa ne foofu la jógee. Waaye bi nga xamee ne dem nañ ci moom mu jox lu daayiratul axlu mahabba, keroog lañ defarlu ay carte membre, ne dinañ defar ay carte membre mu mën a wane ne képp koo xam ne bëgg naa bokk ci daayira bi, wala képp koo xam ne jóg na pour bokk ci daayira bi, lii mooy wane ne bokk nga ci daayira bi, fii nga mën a jaar ba bokk ci daayira bi. Ci lañ defaree carte membre. Carte membre yooyu bi ñu ko defaree, biñ ko indi ci tàntab Daaru Salaam bi, xalifa Cheikh Amadou Bassir moo njëkk jënd carte, moo jënd 100 carte, pare ne maay président daayira bi, ne képp koo xam ne bokk nga ci kër gi na nga bokk ci daayira bi. Ci tàntam bii la ko waxee woon. Kon daayira bi mën nañ ne tànki kanamam ak tànki ginnaawam yëpp xalifa Cheikh Amadou Bachir la, ndax moo ne moom mooy président daayiratul axlu mahabba bi. Waxoon ñu ne taarix dina ko nettali, te chaque année ñu gis loo xam ne dañ koy waxtaanee ba déwén. Kon lam ñu waxoon gis nañ ko. Bi nga xamee ne jógee nañ ci lu demee noonu, lim ñu waxoon ne mooy président, buñ liggéeyaan ba gàmmu jàll, daayira bi dañ daan ànd dem ci moom, laaj ko ni mu gisee ak suñ doxalin, ndax rafet naam rafetul. Mu wax ñu moom na mu gisee ak na nga xam ne fa lañ war a jaar ba lañ bëgg ñu mën koo am. Su boobaa ñu ànd ci ak moom. Année biñ fi njëkkee ñëw, ay bërigoy ndox lañ indi woon, samp ko ci koñ tant yi, di tànk par pot di ko joxe. Bi daayira bi gàmm gi jeexee, biñ demee këram daf ne gis naa ni ngeen di séddale ndox, waaye war na mën a gën a rafet. Ca déwén bi ñu ñëw ay sase lañ indi. Kon nga xam ne kon moom bëtam yëpp mu ngi ko teg ci daayira bi. Lii daayira bi di def suba ngoon mu ngi ci teg bëtam. Tant bi ku daan fi ñëw démb di fi ñëw tey xam li fi newoon, rawatina ñun ñi nga xam ne ci dëkk bi lañ dëkk. Fii la laan ay nit di jógee, ay taalib yi bokk ci kër gi ñëw di fi xëy di gas suba ba ngoon, di fi samp ay bant. Ñoo xam ne ci kër gi lañ bokk, waaye feneen lañ daan jógee di def. Dem nañ ba nga xam ne daayira bi am na doole ci dëkk bi, dëkk bi wax balaa ñooñu di sëñ bi di leen woolu, fekk daayira bi lépp lu mu war a taxawee ci kër gi taxawee na ko. Dem na tey ba ñooñu ñëpp noppal nañ leen. Ay bâche fi newoon, lu bëri lu ñu naan fi indi dañ koy àbb, lu bëri lu ñu naan fi indi loo xam ne dañ naan dem ci suñuy mbokki taalibe yoo xam ne ci kër gi lañ bokk, ñu defal leen ko. Fi ne lépp tey daayira bee ko moomal boppam. Te loolu yëpp waxi sëriñ bi la. Lam ñu waxoon ne daayira bi moo ci teg loxoom. Ñun xam nañ ne daayira bi ni muy demee du suñu njàmbaar, xam nañ ne daayira gi ni muy doxee du suñu mën-mën. Li fi ne kenn ci ñun ku ko mën amut. Xoolal ndaw ñi bokk ci daayira bi, te bu gàmm jotee da nga naan ay milliardaire lañ, ndax lu ñam ñeme nañ ko ci def. Tey koo ci ëpp, koo ci fëgg ci ñun soxla ci ñoom dërëm mënuñ koo am, waaye daayira bee leen jaral, rawatina borom guddi gii di Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Seydi Hadji Omar Ndaw moom mi nga xam ne tey moo tax ñuy màggal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, bu taxutoon ak moom tey jii ay oto la ñu jël di dem feneen di ko fa màggalee, waaye loolu yëpp moo ñu ci génnee. Am na benn vidéo bi ñuy déglu fan yi, am ku doon ci wax yenn wax ba muy amul gàmm, booba defewul ko ci dëkkam, ba muy amul gàmm moobu amul dëkk. Daara la newoon da jàng, bu bis bii jotaan da koy màggal, te daara la newoon di ci jàng, waaye bu bis bii jotaan Seydi Hadji Omar Ndaw da daan màggal gis bi. Dinaay dégg xalifa Cheikh Amadou Bachir mu ne am na année bu mu ko def keroog cere yi ñu wal pour defa teralee ko gan ñi, mën naa ne matut paanab cere. Man day taw man ndax tey fii ku fi tegoon paanab cere nu mooy mel. Kon nga xam ne Seydi Hadji Omar Ndaw lam doon def, nga xam ne yàlla dong tax doon ma koy def, Tey suñ borom fay na ko. Bi mooy jógee di dem Madina Ndawen, dafa màggali Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Booba tànt ba melutoon nii, waaye liggéeyal Yàlla rek wóor. Boobu ba léegi mu nekk ci, boobu ba léegi mu continuer di ko def, ba tey jii ay doomam continuer di ko def. Tey jii ñenn ci ay ndawam, ñenn ci ay guneem taxaw di liggéey liggéey bu rafet bii. Ñooñu kat wax dëgg Yàlla kenn amul seen fay. Waaye li nga xam ne moom la ñu wax ci daayira bi ci tënk rek, ci démb mag tayam, mooy taxawaay bu rafet. Démb rafetoon na, waaye tey jii mën na ne tey jii la gën a rafet. Kon ñu ngi ñaax ñi ci bokk, ñu ngi bàyyiloo xelit ñi ci bokk, ñu ngi maanaam ne projet yi nga xam ne nag daayira bi taxawal na ko, mën naa ne du lenn lu dul boole lépp mu doon benn. Daayira bi daal taxawaay yëpp, taxawaayam yëpp Seydi El Hadji Omar Ndaw la. Tant bi dong nga ko ñor, tant bi nag tant Mawlaay si Seydi El Hadji Omar Ndaw la. Lépp loo xam ne gis nga ko ci tant bi, ndawi daayira bi ko jënd. Lépp loo xam ne gis nga ko ci tant bi, daayiratul Ahlu Mahabba ko fi def. Seen alal la ñuy jël di ko def te defuñ ko ndax lenn lu dul kër Mawlaay Cheikh Seydi El Hadji Omar ak tantam bii. Lépp loo fi gis ci biir ak ci biti, lépp loo xam ne luy taaral la wala luy rafetal la wala luy jagal la, daayiratul Ahlu Mahabba ci lay xëy, ci lay ngont. Moo tax démb ku fi ñëw démb, waxoon naa la tey buñ paree ci moom ba nga ñëwaat fi tey jii ñu ne la tànt bii nga ñëwoon démb, da nga ne déedéet. Kon ndaw ñooy jar nañoo jaajëfal. Comme li ma leen waxoon nag ba tey moom lay continuer di wax. Daayira bii daayira bi Seydi Hadji Omar Ndaw la. Képp koo xam ne yaakaar na ci kër gi, daayira bi tàllal na la loxo. Liggéey dong nga ko ñor, ci lay xëy, ci lay gont, te yitteem yëpp loolu la. Bëri na lu fi ne te newutoon fi te moo ko fi indi. Liggéeyam sax mën naa ne wax ko bëri wax di wax la, waaye képp kuy ñëw ci kër gi teg nga ci bët. Kon li nga xam ne moom la ñuy ñaax ñi ci bokk, nañ ngëp te gën a góorgóorlu, te lu gën a garanti lii mënuñ ko am. Lii xewtoon fi kat, gàmmu jot ay ndaw taxaw lu mel nii, loolu xewtoon fi. Tey nag bu fi xewee nañ gërëm ki ñu ko defal di Cheikh Mamadou Bachir. Waxoon naa la démb na la jubbanti na ndaw ñi, defar na mag ñi, te loolu mooy li wér. Nañ ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te maam jàmm ba mbébétam ci ndaw ñi mu mën ko mottali. Ñun sant dong lañ ko mën a def ak gërëm ko, waaye muñ lenn luñ ko mën a wax. Ñi daan fi ñëw démb dafi ñëw tey, xam nañ ne coppeeku amu fi. Waxoon naa la démb na la wutu na bàyyam ci kulliyam, ci lépp lu ko wutu. Kooku nañ ko ñaanal mu yàgg fi tànd ak jàmm. Kon bu ko defee loolu mooy daayirab démb bi, loolu mooy daayirab tey bi. Ndaw ñi rek lenn rek la ñuy wax ci ñoom mooy gën a góorgóorlu, gën a ngëp te gën a jàpp, gën a booloo, te ñu bañ di dencal Seydi Hadji Omar Ndaw dara. Buñ di ko dencal dërëm, li ñu am nañ ko ko jox, ndax jox ko moo ñëw muccal, jox ko moo ñëw siggil tey, moo ñëw siggil ëllëg. Te daan na wax ne maanaam ne nekk ak taalibam, ndey mënu koo sëy, bàyyi mënu koo liggéey, saas la xaas. Ñun nañ nangu ne ci xaas yi lañ bokk. Saas gi moom am nañ ko ba pare ndax ci lañ bokk. Xaas gi nag moom kenn weranteetu ko. Kon li ci des mooy gën a góorgóorlu te gën it bàyyi xel te gën a jàpp njabootam gi te xam ne ñoom la fi bax.
Parce que dañuy faral di seetlu comme ni nga ko waxee, daayira Ahlu Mahabba yitteem yëpp mooy tànt bi. Te tànt bi bu ñu xoolee génération bi yëpp benn genre la muy góor. Ñu bëgg a xam est-ce que daayira Ahlu Mahabba am na ay jigéen ñu ci bokk?
Daayiratul Ahlu Mahabba am na ay jigéen ñu ci bokk. Mën naa ne buñ xoolee daayira bi nga xam ne moo nekkoon ci dëkk bi, nga xam ne mooy Daaru Salaam, li fi ëpp ñi fi nekkoon ay jigéen lañ ci daayiratul Ahlu Mahabba bi. Ndax daayira bi am na boo xam ne fii la newoon, am na boo xam ne Dakar la nekk. Fi ni nag jamono tënk nañu ba ñi nga xam ne ñu ngi daan taxawee daayira bi fii ci dëkk bi, li ëpp ñu ngi Dakar. Moo tax ñu mujj def ko muy benn. Waaye ba tey taxut jigéen jeex ci. Ba tey ay jigéen ñu ngi ci daayira bi, jigéen ñoo xam ne ñenn ñi ñu ngi Dakar, waaye ñenn ñi ñu ngi fii. Ba tey ñu ngi cee woo jigéen ñi. Tey boo xoolee ci biir tànt bi di nga fi gis ay jigéen ñoo xam ne ay t-shirt yu vert yu daayiratul Ahlu Mahabba bi lañ sol. Képp kooku ci gisee rek xamal ne ci daayiratul Ahlu Mahabba bi ci la bokk. Kon ba tey li nga wax ci wàllu jigéen ñi, jigéen ñi ñu ngi ci te ñu ngi cee woo jigéen ñëpp. Ndax tey am na liggéey boo xam ne soxla nañ ko ci biir jigéen ñi. Faw ñu am yeneen i éléments yoo xam ne ci biir ci jigéen ñi lay bokk.
Ba liggéey boobu ñu soxla ci biir jigéen ñi, ñoom ñu mën koo taxawee. Waa kay.
Bi lu tax mu ñëw mooy boo leen nekkee si liggéey bi, bu ñu gisee nga nekk si travaux yi, lu si ëpp da ngeen di faral di génn di véhiculer yoo xamante ni xel day dem bu fekkee ni ay jigéen a ngi si daayira bi, peut-être dina demee neneen. Moo taxoon ñu doon poser question: est-ce que daayira bi am na ay jigéen? Beneen bu si tegu mooy tamit boo bëggee dugg si biir groupe bi, bëgg a bokk si daayira Ahlou Mahaba, yan taarif nga war a accomplir ngir lii bi mat, ngir nga mën a bokk si daayira bi?
Waaw kay, daayira bi li nga xam ne moo la ci boole mooy comme la ma la wax ci commencement ba, ndax nee naa la daayira bi bañ ko defaree lix lañ naan ko def, waaye dem na ba benn jamono ñu ne que lii dutul continuer, ñu jël daayira bi def ko mu nekk daayira boo xam ne dañuy defar ay carte. Carte yooyu kenn koo xam ne bëgg na ca bokk wala képp koo xam ne bokk na ci, sa tur dana fa ne, sa adresse dina fa ne, say numéro téléphone dina fa ne. Carte boobu 2000 francs lañ koy jaayee. Carte boobu moo lay boole ci daayiratul Ahlu Mahaba. Chaque semaine dinañ faral di def ay cotisation, chaque dimanche dinañ faral di defal ay daayira di ko amalee ci biir Dakar. Képp koo xam ne di ngay teewee daayira yooyu, ñu ngi lay laaj cotisation 500, waaye képp koo xam ne tey sa temps may la ko wala sa jot may la ko, may nañ la nga mën di ko envoyé chaque fin de mois 2500. Loolu mooy fere yi nga xam ne mooy régal yi nga xam ne mu ngi ci biir daayira bi. Waaye bu gàmmu jotee, comme ni ñu koy def, dinañ laaj cotisation yoo xam ne cotisation yooyu amaluñ ko limite, ndax damay wax ne ñun Moustapha amaluñ ko limite. Lépp loo xam ne gis nañ ne ak yokkute la, waaye lépp loo xam ne gis nañ ne nit ñi mën nañ ko, dinañ leen ko teg pour ñu def ko ci guddi gi. Am na ñoo xam ne lañ leen di teg mënuñ ko, waaye bëgg ak cofel moo tax loo leen laaj ñu jël ko def ko, ndax bëgg rek guddi gi jag. Waaye incha allahu rabbi, ku xool tey jii ni ndaw ñi def, xam ne guddi gi dana jag, ndax mën nañ ne jag na ba pare. Waaye bu ko defee daal, loolu moo doon wax ji. Ñu ngi rafetlu seen taxawaay, ñu ngi rafetlu seeni liggéey, ñu ngeen rafetlu seeni doxalin, ñu ngeen rafetlu seeni yaatal, ndax liggéey bi mënul mat te yaatal du am. Te depuis boobu léegi yéen a ngi ci yaatal. Kër gu ne ci kër njabootu Mawlaay Cheikh Siraji Umar bi, tàllal ngeen fa seen micro, samp ngeen fa seen caméra, te loolu mooy yaatal. Waaye nag nii rek la, dana jag, dana baax, te li ngeen bëgg lépp ci site bi, incha allahu rabbi, di ngeen ko am. Kon bu ko defee, ñu ngi ñaax mbokki taalib yi, di ñaax mbokki jullit yi, ñu abonné ci site bi nga xam ne mooy Sopp Farokh TV. Nañ ci abonné, nañ di bës cloche bi, ne ñuy aimé bépp vidéo bu ci dugg, nañ ko ànd seetaan, ndax njëriñ denguñ ci nekk. Kon bu ko defee, Cheikh Tidiane, ñu ngi am mbégte, ñu ngi am kontante. Temps bee ñu ko moyul, waaye bëggoon nañu gën a développé. Waaye loolu nga xam ne moom lañ résumé rek ci tënk, nga xam ne loolu mooy daayiratul Ahlu Mahaba bi. Kon bu ko defee, ñu ngi nuyu mbokki taalib yëpp, di leen wax ne ñu ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Yàlla nañ ñu fekk ci jàmm, yàlla nañ ko def ay ati ati at te ànd ko xalifam bii, barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Waaw, jërëjëf Imam Souleymane Dieng, di la ndokkale, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, te di leen wax ne yéen ñi baaxoo di suivre seen site internet bi di Sopp Farokh TV bi, moo nekkoon suñu waxtaan bu ñu amoon ak imam. Di dajee incha allahu rabbi ba si beneen émission bu soobee Yàlla.